Nga bàyyi dem Pastef.
Non, bi ma licencié, toog naa lu yàgg sax, parce que Pastef aussi, ça n'a rien à voir ak sama licenciement. Man même bu ma nekkoon Ranérou foofu di liggéey ci préfecture bi, di continuer conseil départemental, man damay dem Pastef. Xanaa kay dañuy reyante rek.
Ah oui?
Ah oui, damay dem, parce que déw ma parce que dañ maa licencié. Non, non, man depuis ba may nekk ci Aliou Dembourou, dama ko doon critiquer et dama commencé gis yi nga xam ne fa vraiment département bi demul.
Est-ce que bi nga duggee Pastef dafa gën a compliqué ci yow wala? Parce que maître keroog bi mu fi jaaree da doon wax ay chantage, da doon wax aussi tamit ay maanaam jéem nañ laa xëcc ci façon bu ne, ah, di la def ay propositions comme on l'a vu te mu nekk actualité jamono ji ak nga xam te ne mooy Fatoumata Ndiaye Tampi.
Waaw. Tout le temps ah.
Apparemment sax am ngeen jaar-jaar, am ngeen fu ngeen jaar.
Am na relation, waaw.
Est-ce que ci li maître wax loolu mën nga ci joxe ay firnde que ne am na ay kilifa en dehors de moom Aliou Dembourou yoo xam te ne jéem nañ?
Waaw, gis nga gis nga Aliou Dembourou, gis nga Aliou Dembourou, bi ñu yëgee suñu problème bi, dafa am ay kilifa yi nga xam ne kenn c'est un conseiller, ah, du président de la République, ku jege président de la République, yëg coow li. Mais bi ñu ma wooyee, man dama jàppoon ne dañ ma woo parce que xam na ne Aliou Dembourou tooñ na ma, que daf ma war a fay. Mais boo yow da ngay wër, yow yaa ngi wax dafa la yore bor wala fay ba ay du wala, mais da ngay jàpp ne dañu dana jàppale pour ñu fay sa bor. Bi ma la ministre wooyee, maa ngi yor numéro, ma ñaar numéro yëpp maa ngi ko yor. Le ministre ki ma woo, man du ma inventé dara, man du ma sos. Man c'est pas parce que dama am Aliou Dembourou problème rek damay toog di ko sosal wala may wax lu amut. Aliou Dembourou boo weddee moom na ñëw toog fi ma toog mu wedd li ma wax. Ministre yi woo na ma, ministre boobu, le ministre conseiller, su ma neexee joxe turam, mais dama ko joxe. Woo na ma, woo na Aliou Dembourou. Ba ma wooyee, il a parlé avec moi, ma ne ko man de Aliou Dembourou daf maa dàq. Dàq bi sax garaawul, mais daf ma dàq, ñi dem ma yóbbu ko tribunal, ñi dem ma gañe ko, na ma fay point, na ma fay, laaj ma ko leneen. Mais le ministre après bi mu revenu Aliou Dembourou, ci la ko xamalee nag Fatou Faye Dianka day political Pastef. Le ministre ñëwaat ci man.
Ah oui.
Ne ma voilà, j'ai contacté xam nga monsieur Sow, on a parlé, le problème est résolu. Il faut que man ma wax Aliou Dembourou, mu àndaat Aliou Dembourou. Ma jël sama téléphone woo Aliou Dembourou, ñoom danañ ma fay, intégré waat ma feneen, naa wax fu ma bëgg danañ ma intégré.
Na nga wax foo bëgg.
Fu ma bëgg na danañ ma intégré.
En échange?
En échange na àndaat ak Aliou Dembourou Sow. Aliou Dembourou Sow moo Ma bàyyi Pastef, ànd ak Aliou Dembourou Sow APR, dem politiquer ko, nekkaat ci ginnaawam pour mu mun a jot li may laaj man.
Maanaam nga bàyyi Pastef.
Yow, est-ce que yow man j'ai besoin man de quitter Pastef, de démissionner de Pastef pour recevoir mes droits les plus absolus? Non, man chantage boobu dama ci dugg. Même su ma joxoon tegaloon milliard ci taabal ji, man du ma nangu chantage.
Un ministre de la République, un conseil du président Macky Sall, moom moo la proposé loolu.
Ak keneen koo xam ne temps yi la yàggul, kooku ba léegi ñu ngi coordonné. Démb lañ mujj di jokkoo. Wax dëgg yàlla, ku baax la nag. Franchement dama koy wax, même le ministre là ku baax la, mais Aliou Dembourou mooy saay-saay rek. Mais le ministre, il avait vraiment.
Ki nga mujjee déggal démb, lu mu la wax?
Ki ma dégg, non, kooku dañuy waxtaan rek, parce que kooku c'est un proche de la première dame.
Oui.
Quand il a su l'information, dañuy coordonné, mu woo ma ci benn restaurant fii à Dakar, ñu toog waxtaan. On a parlé, ma expliqué carrément le problème. Mu ne ma waaw, dégg woo naa Aliou Dembourou Sow, waxtaan nañ. Mu ne Aliou Dembourou Sow nee na amul loo ko yekkul, waaye amul problème, garaawul, moom mën naa d'accord fay la, mais à une seule et unique condition.
Mooy?
Ma toog di ko déglu rek, mu ne ma dafa bëgg nga bàyyi Pastef, parce que xam na ne gëmoo Pastef, da nga ciy ànd rek parce que li mu licencié moo tax nga bàyyi Pastef, àndaat ak ñoom, ñu fayal sa xaalis, intégré la foo bëgg. Ma ne ko ah bon, bàyyi Pastef. Ma ne ko.
Mais li mu wax noonu dëgg la ni gëmoo Pastef?
Mais Mais ñoom loolu lañ jàpp.
Parce que ñoom nga gën a jege ah. Yow dafa mel ni yow gëmoo Pastef de.
Non, su ma gëmul Pastef.
Non, parce que ñi nga gën a ñoom nga gën a jege, yaa ngi déggante ak ñoom.
Non, mais ça ne
Parti au pouvoir, yaa ngi déggante ak ñoom, yaa ngi gisante ak ñoom.
Absolument rien dire. Gis nga man la politique fi ma ko def, gis nga ay adversaire politique duñu ay noonu. Pour adversaire, man musuma xuloo ci politique, te ci kàttanu yàlla bëgg naa continuer noonu. Na nga ànd ak Pastef, na nga ànd ak keneen keneen, man du tax ma mere la, du tax ma bàyyi la, déedéet. Mën nañ bokk benn lal bi ñu tëdd, yow nga ànd ak président Macky Sall, man ma ànd ak Pastef, parce que ay conviction la. Mais boo jàppee ne kee Pastef la, yow kii nga bëgg ko jàppee ennemi, non, kon yow xamoo li politique.
Mais yow, est-ce que utiliser woo Ousmane Sonko rek pour wan leen, pour gën leen naqaral?
Mais Ousmane Sonko lan la ma defal ma ko utiliser?
Non, mais nga ñëpp adhéré pour naqaral leen.
Ah, déet, Adhéré pour naqaral.
Parce que xam nga ni moom mooy farouche opposant tey bi nga xam te ne tey mën nañu wax ni diggante ak le président Macky Sall moo gën taxaw.
Mais man dama am ay conviction. Mais man avant may dem ci président Ousmane Sonko, amul ku ma woowul pour ma jàppale leen, amul ñu ma wóor, am na ñoo xam ne proposé oto, jox ma ay xaalis, mais dama am ay conviction, dama am ay principe bi may doxee. Nee naa bi may ànd ak président Macky Sall, ay conviction moom fa dugal ak ay principe. Ba ma demee ba la ma doon dugal ci président Macky Sall gisatuma ko, dama yaa génn. Te ba ma génnee, damaa toog lu yàgg di réfléchir. Pastef amul fu ma woowul fu mu ànd ak ñoom. Pastef Ranérou Ferlo, ña fa nekk ak Vélingara, amul instant bu ñu ma woowul fu mu ànd ak ñoom. Mais parce que c'était boobu pareegu ma, parce que man su may dugg ci dara, Du rek nit ñëw wax ma ne ma ñëwul wala ngaa mer. Non, non, mer duggul mu Pastef. Ay ambition politique la am, te bu ma nekkee APR dinaa fa nekk ba dee, loolu du ma ko réaliser.
Mooy.
Te ba pare mënu ma ànd ak waa APR yi nekk département Ranérou parce que jubuñ.
Jubuñ.
Jubuñu. Te man am na yoo xam ne dama koy xeex, injustice. Bugguma ko.
Lan moo tax nga ni jubuñu?
Mais Aliou Dembourou ko gën a jubal daa am Sénégal? Ku gën a dëng Aliou Dembourou Sow Sénégal dafa am?
Mooy.
Mais li muy
En dehors de li nga wax nii, dafa am leneen luñ ci.
Du jeex.
Comme?
Aliou Dembourou, mais loolu jarul wax parce que am na yu dossiers yoo xam ne tey xañ na ay dossiers.
Ah non, munoo no de doo toog sama plateau quand même nga yëkkati lu toll nii tuuma teg ko ci nit te doo expliquer lu tax. Duñ la bàyyee noonu nga dem.
Mais dama ne la
Boo waxee nit ni jubul, en dehors de li nga wax nii yëpp, ne am na yeneen loolu du wax yeneen dossiers, il faut nga laal dossiers yi ngay wax nii lan la.
Mais Aliou Dembourou lu muy def Ranérou Ferlo, ñëpp xam nañ ko.
Mooy.
Tey même le président de la République, je pense bien qu'il est au courant de ce qui se passe.
Mooy.
Mooy yenn mi def chantage, manipulation, corruption bu métti bi mu nekkee département Ranérou Ferlo.
Corruption, chantage, li nga wax nii.
Chantage, ça veut dire que moom il sait qu'il ne fait absolument rien du tout au niveau du département de Ranérou, liggéeyu fa dara.
c'est vague, c'est vague.
Mais bu élection jotee muy yagar yagar ñëw di chantage ñeneen ñi. Lan lay campagne? Bu ñëwee jël ab xaalisam dugg ci kër yi, xam ne ñii sonn nañ, au lieu mu jàppale leen, jàppale leen, bàyyi ba veille élection mu dugg ci kër yi ay minuit, 1 heure du matin, di yee ay nit yoo xam ne Di leen jox ay saaku ceeb.
Non, loolu mënuñu ko wax. Non, Yow li nga wax dafa graaw. Corruption ak li ngay wax nii mën na leen jàppale ci côté social, politique la, yéen da ngeen def yooyu.
Waaw.
Assistanat, ku jóg nangam, yow fi mu ne nii ku la sax woo ne la sama ordonnance ak sama nangam, ngeen dem jàppale ko. Voilà, li ngay wax noonu n'a rien à voir ak kaddu yi ngand yooyu nga teg ci kawam.
Mais Aliou Dembourou en 2017 En 2017 am na un grand éleveur bu nekk dans la commune de Vélingara Ferlo, yore benn village, da doon ànd ak opposant Aliou Dembourou en 2017 pour campagne ko. Mais Aliou Dembourou da ko chantage. Parce que Parce que kooku nee na dafa yoreel benn banque bor parce que dañu am ay kii crédit yuy joxe aux éleveurs pour ñuy def opération tabaski ak élevage.
Chantage la.
Waaj jël ci xaalis bari. Bi ñu xamee ne waaj di jaay ay nagam pour fay bor bi, dafa dem boole ko un ministre de la République, ne ko kii dafa jël bor ci telle banque, du ko fay, nañ ko chantage, nañu ànd ak man politique 2017 bii, ànd ak man, su ko mënul nit jël ay nagam jaay ko pour fay banque, bor ko banque bi.
Ah oui.
Ministre bi woo waa ji, li ma la wax ni preuve la nañ laaj am bu ma Aliou Dembourou fu mu toog, fu ma wooy ma wuy ko fa, te ki ma koy wax mi ngi foofu, am naa ay seede yu bari yoo xam ne ñoom xam nañ histoire bi.
Ministre woo waa ji.
Ministre woo waa ji nag hee bu ñuy yeb dangaa jël boru tel tel banque, lii ak lii tax ñu jël ko, fayoo ko, xam na ne doo ko fay, jàppale Aliou Dembourou, nga jàppale ko ngeen campagne, mënoo ko, ñu boole la ak banque bi, mu ñëw jël say bien. Waaye ji dem ca kam ànd ak loon nag, ah jàppale leen ma kat, man kat wax dëgg yàlla instant dañu maa xoj, da ngeen may baar rek, bàyyi ma ànd ak Aliou Dembourou. Mais def na ko ay chef de village yoo xam ne tey ay chef de village lañu au niveau de la commune de Vélingara wala au niveau du département.
Ah oui.
Mu ne leen ku ñu gagné sa dëkk dama lay teggi, te ni mu ko waxee la koy defee, dana fexe ba sosal la ba teggi la ca chef de village ba nga nekk, dana xeex ak yow ba dindi la fa. Def na ko ñeneen ak ñeneen.
Xeex ci côté ban, mystique wala?
Xeex mystique, mystique moom ñëpp xam nañ Aliou Dembourou moom booy wax mystique moo raw Modou Lo ci mystique, ñëpp xam nañ ko.
Ah oui.
Il est mystiquement mystique, kooku ñëpp xam nañ ko. Waaye nag mystique da nga ciy boole leen galaaj bi gën a dëgër pour man Fatou
Yow lan mooy firnde li ngay wax ni?
Mais Aliou Dembourou
Da leen ko wax, da leen menacé ci loolu wala?
Non, Aliou Dembourou aajul menace, ñun on le connaît très bien, on vit avec lui.
Non, mais man dama bëgg, non, ñi lay seetaan am na ñu xamul li ngay wax.
Waaw, mais mënuñ ko xam parce que dëkkuñu ak moom.
Yow mi dëkk moom, loo xam?
Ah mais ñun Aliou Dembourou, yow tamit, ñun Aliou Dembourou on le connaît très bien, on a vécu, on le connaît très bien. Man mii di wax ak yow.
Est-ce que li ngay wax nii ci chantage yeeg yooyu, est-ce que jàpp nga ni waa Fouta Tampi bi ñuy yëkkati coow li, parce que wax nañ ni bokkoon nga ca, xaw ma àndoon nga ak ñoom, ak li ñuy waxal Fatoumata Ndiaye ak li mu weddi yëpp ni loolu bàyyeekoo ci ministre yi, yow ni nga leen xamee seen biir, jàpp nga ni li mu wax noonu tegu na wala teguwul? Tey boo jox crédit, kan nga koy gën a jox, moom Fatou Ndiaye Fouta Tampi wala ñeneen ñi jàpp ni daf leen trahir, ñu mel ni ay Baye Niass ak ñooñu ngay gën a jox?
Xam nga Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, damay profité wala sax, xam nga xam naa ko, bi ma amee sama problème Aliou Dembourou moom ma njëkk defal live wax ci problème bi la attaqué Aliou Dembourou. Mais xam naa ne xaritam la, wax dëgg yàlla, xam nga, te aussi xaritu ay ñu bari la ci pouvoir bi. Mais Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, man ñu créé Fouta Tampi ci laa bokk, mouvement bi. Kere ba mu bëggee créé mouvement Fouta Tampi, man la njëkk woo ne ma: Fatou Faye Dianka, yaa ma doy, damaa bëgg nga jàppale ma ci tous les problèmes di Fouta, nga énumérer ma ko benn page, defal ma ko ci sama comment dire, profil Fouta Tampi bi nekk ci kii bi, Facebook bi. Après ci la créé WhatsApp bi, ñu nekk six personnes, moom, man, yaa Baye Niass aussi, Aïssata Ba Keita, am na benn lay sow ak dugal cerveau, ñu nekk ci waxtaan.
Mu ne day def Fouta, day def mouvement Fouta Tampi, mais nee na dafa am ñu ko woo di ko menacé ndax ne ko Fouta Tampi existe, bu mu ko laal. Ma ne ko am nga droit def Fouta Tampi, mais dañuy changé tuuti ci nom bi. Ci laa ko changé, ma ne ko nañ def Fouta Tampi, Fouta Mayi, ensemble sauvons le Fouta. Li loolu moo dem suñu continuer di liggéey. Mais ba ñu commencé di liggéey, la nga xam ne moom lañ méngatoon di ko def, Fatimata Ndiaye daan jékki-jékki dem ay plateau télé, da nga jékki rek mu envoyé lien: suivez-moi si à la télé, xam nga nangam sangam. Ma ne ko mais yow, tu pars au nom du mouvement Fouta Tampi, ñun ñi nekk ci groupe bi, nekk ci bureau bi, on a un bureau provisoire, mais nan nga mën a demee ci ay plateau sans que ñun ñu yëg ko? Te yow booy dem, ñun ñoo waxtaan suñu biir, la nga war a wax ñu wax la ko. Mu organiser une conférence de presse ne dañ ko doon menacé, dañ ko doon xaw ma agressé, dañ ko dugal fii, génn fay. Def une conférence de presse. Ba mu waxee conférence de presse, la ma waxoon da koy def ak la mu def du benn. Mais man Fatou Faye Diankha, dama jàng naa, doo ko ma jënd jàpp ma, ku ma bëggul nga nax ma, doo ma nax.
Loo bëgg a foofu?
C'est-à-dire que Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi trahirul kenn. Trahir mooy lan? Mooy mu amoon objectif pour jàppale waa Fouta ñu gën situation bi, mu ànd ak nit ñi pour loolu, mu trahir leen. Mais elle n'a pas trahi ay Baye Niass, elle n'a pas trahi le Fouta.
Lu mu def?
Moom, ce qu'elle a fait, elle a utilisé ce mouvement pour s'enrichir.
Kon yow da ngay dëggal li ñuy wax nii que nii dañ ko jox, dañ ko.
Mais loolu gas la jar dëggal. Man Fatoumata Ndiaye, ma xam ko, mu xam moom nga am ay dëgg.
Mooy?
Loolu dafa jar dëggal.
Mooy?
Mais man xam nga Waay waay, bàyyi ma.
li muy wax ni bien yi muy wax ni moom.
Fatoumata Ndiaye, elle avait des problèmes, peut-être bëgg na ko régler, jël mouvement bi, ñun xam ne na fa demee. Yaa ngi may dégg? La mu gëm ak la ma gëm bokkul. Moo tax man ma teel a génn ci mouvement, bàyyi ko. Parce que Waay waay, yàgg na.
Kon xamoon nga lii yow?
Man maa njëkk a démissionné ci mouvement bi. Nee naa ko mu ànd ak yow, parce que li nga gëm gëmmoo ko.
Lu mu gëm?
Man du ma Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Lu mu gëm?
Li mu gëm mooy li mu nekk nii.
Mooy?
Fatoumata Ndiaye, comme ñaata Aliou Dembourou woo na ko, toog ak moom. Aliou Dembourou moo ko booleeg ñeneen ñi, moom wax na ko, nëbb ko, nee na xaw ma Antoine Diome, xaw ma nangam sangam, woo na ko, dalal ko. Ay xaritam la. Kañ la nekk xaritam? Antoine Diome xale fi nekk ministre? Damay laaj. Nee na Macky Sall, président Macky Sall dafa commencé def ay réalisation Fouta. Ñun Vélingara Ferlo ñu ngi bëgg a dee, amuñ courant, amuñ tali, suñu xale yaa ngi taxawal, kenn liggéeyut. Tey ku feebar doo faju. Tey ñu ne ñun Vélingara, ñun Vélingara, ñun moom xanaa moom guerre bi, xanaa kon combat bi moom xanaa moom la réalisation këram lañ ko def. Mais de Fouta, tey Fouta tey la gën a sonn. Ranérou Ferlo, au moment où je te parle, ña ngay kaas parce que nee nañ 5000 enseignants yi jël kenn nit lañ jël ci département de Ranérou Ferlo, tout un département. Tey fonction publique, Aliou Dembourou amul benn jeune boo xam ne mos na laa jël ci fonction publique, jàppale la pour nga dugal insérer te alors que y a des jeunes yoo xam ne tey jàng nañ ba pare. Tey mi ngi tey conseil départemental recruté na ay jeunes, mais ñu jàng ña nga toog Vélingara, recruté wu leen parce que neen du jël ku jàng.
Du jël ku jàng.
Du jël ku jàng. Tey département de Ranérou Ferlo bii, le président Macky Sall ñëwee au niveau de Matam ci conseil présidentiel bi, boobu fekk na ci la, comment dire sax, secrétariat exécutif de la sécurité alimentaire def un rapport sur le département de Ranérou Ferlo, ne mooy département boo xam ne c'est le plus pauvre, ba pare instant yi il est menacé par une famine. Imaginez loolu. Ba tax na tey boo jëlee département Ranérou Ferlo, tey président de la République dafa jël ay bourses de sécurité familiale jox ko ay ménages, ay milliers de ménages ci département bi. Kon département boobu sonn nañ.